Borom Tuubaa, barkeb borom Tuubaa, barkeb bii paa nag dama ciy boole waale soxna Jaar bu sa borom Poroxaan. Maanaam sëñ Abdou Lahad Thioune, jërëjëf. Rubrique bii ñuy tuddee safar ak màggal gi ak murit bu dëkk Touba, lan mooy sa yëg-yëg? Ñun de Babacar Karakaju, maanaam dafa am yëg-yëg bu ñam boo xamante ni sëñ Abdou Lahad bu la ko waxee ba pare, dañ bëgg nga indil ñu leeral ci loolu, dalal ñu ko. Muy ñun dañoo jàpp ne màggal gi ginnaaw sëñ Touba soxna Jaar la, ba dañ ko daan wooteel daayira soxna Jaara, maanaam aj alxamis ci sabar dañ ko doon def ngontu soxna Jaara di ci jàng ay fusti. May dagaan bépp murit bu nekk ci àdduna bi dégg suñu kàddu yii ñu jàkkaarloo suñu Abdou Lahad, nga jàngal ñu fusti loo ci mën, defal ñu ko àddee soxna Jaara ci màggal gi. Waaye jàngal ñu maanaam farij bi jaar Moustapha, defal ñu ko àddiyee sëñ Muntaxa mu gën fay yàgg te wér. Waaye li tax ma bëgg sëñ Abdou Lahad nga waxaat mooy màggal gi da ngaa indi taarix xam ni lépp gede la, buñ ko waxee mbusoobe, waaye sëriñ bi ci boppam tàmbaleem ni mu tàmbalee ci maam Jaara Buso borom Poroxaan muy mbusoobe, ba ni mu yegsee ci maanaam mujjantal gi muy mbusoobe ci sëriñ Mbàkke Buso mi ko taxaw, laa bëgg nga leer laal ñu ci tuuti rek ñu déglu ko mbokki taalibe yi.
Sëriñ bi day ku ne xam na ne soxna Marimatullaahi, maam Jaaratullaahi, maam soxna Buso mooy way juróom wu jigéen, maam Mor Anta Sali di way juróom wu góor. Nit nag, yonent bi salallaahu alayhi wa sallam dafa am jaaruwaay, am ndey, am baay, Abdullahi, Aminata. Ginnaaw moo ko am, ñëpp am nañ ko. Te wàccuwaay woowu Sëriñ Tuubaa am ci soxna Jaaratullaahi, soxna si day ku ko mën a jàlle ba léppam jàll. Moo tax mu wàcc moom, ndax soxna si teel naa mokkal alxuraan, waajuram bu jigéen a ko jàngal, maam Astawaalo mooy waajur sëñ Buso bi ak maam soxna Jaaratullaahi moo jàngal soxna Jaara. Soxna Jaara man alxuraan, jàng téere xam-xam yi ba taxañ xam-xam, roof ko ci baaraamam ni ñu defu jaaro, doog a dem kër. Demit nag ba muy dem kër, ci ndigal la ko demee, ndigali kilifaam, waaye sëñ Buso bi kenn jiituwu ko ca, kenn jiituwu ko ca. Ñu ko gunge ba loolu lépp maanaam am ci la sëñ Buso bi bokk. Bi mu demeet, bi ñu bëgg a demit, wax nañ ni dafa xam ne ab yonant dootul wàcc, waaye moom am na pas-pasu bu demee am fa koo nga xëy ñëpp dina ko dégg ci lu baax. Loolu tey am na. Bi sëriñ bi ñëwee gane jamono ak lim ànd lépp lépp, soxna si dafa ànd ak loolu ci sutura su mat sëkk ak jaamu yàlla bu mat sëkk ga ak liggéey bu mat sëkk ba. Ndax koo nga xëy téye nga sàkket ba asamaan set, kala ko téyeloo dem nekk ci ay lawraatam ni Maamoor Anta Sali ba génn asamaan set, mu gis la, laaj la ngan ko fii nga ma bàyyi woon sa ndigal te amaguma ndigal jóge fi. Moo tax doomam mën naa bàyyi ku ne fu nekk du fa jóg. Muy wuti ndox ca Poroxaan ci fitna juñ ko wut loo ndox, ba mu yeggee yóbbuwul goj, dafa daal sóobu ci teen bi. Moo tax nit ñi doomam jaral na leen ñàkk seen bakkan ci saasi. Bi muy root di dem ci tool ya di rootal donga yi, li ci ëpp dawul jote yenni ko, dañ koy tiim di tàng, ñu naan xàbbu maam jaara ga loolu la ci jaara yenn xàbb di ko ñu bari di ko léebu. Ab sàmm Wala ab làpptoo mooy na ma dal. Loolu lañ ko daal léebu. Moo jur sàmm bu mag bi sàmm ba jofal te ruralu kenn muy Sëñ Tuubaa. Moo jur làpptoo bu mag bi yenn woon ni na ma dal attan naa ko jóor leen ma dinaa ko.
Muy ñaar yëpp.
Muy ñaar yëpp. Kon.
Waaw.
Loolu.
Maam Jaara, gàcce ngala Maam Jaara. Waaw, gàcce ngala Maam Jaara. Waaw, kon.
Kere bi sëriñ bi ne ci bënn gi. Ca pour ba pour bi suñu borom dogal, pour bi suñu borom fay ko ci fay gu sedd guy. Te sëñ bi amagul ndigalul génn ci. Ku dikk rek sàkk koo génne mu am lu mu la wax. Waaye soxna si moo ko doxe ginnaaw rek ni nëq ci wagg yi ni ko cirib ci biti. Ba mu gestu loo xam ne soxna maam Bousso te boobu mi ngi jóge ci réew bi ci Poroxaan. Moo tax ba mu ko gestoo ne maam soxna Bousso mat na ndey ku ne.
Ndok ndok ndok.
Ba mu ngi ci Poroxaan ci biir réewlu bi la génne dem maa yomba génn Sëñ Tuubaa ci bënn
bi. Laa ilaaha ci jooju ndey.
Bi mu ne ci biir réewlu bi ñaari guddi Ndakaar, guddi Ndakaar yee ñëw na fekk Sëñ Tuubaa ci néeg.
Di ko defal.
Di ko defal.
Ak di ko dolli.
Ak di ko ñaax. Fu Sëñ Tuubaa ne fekk na ko fa. Ku gaaw la soxna si.
Ndok.
Kere bi sëñ Mbàkke bi di jullee sëñ jéeri waaran suuf bi mu dikkee sëriñ bi da ko wax ne ko ndax gis nga sa bàjjen. Ndax sopp gu ko sëñ jéeri soppan ak lu mu ko doon tuddee lu bari ay doom. Bi ko sëñ Mbàkke taxawee sëñ jéeri ñëw na ca taxawe ba sëñ soxna Jaar Seexal Xadiim moo ko wax ne ko sa bàjjen ñëw na ci jullee ga.
Laa ilaaha illallah. Jooju tey jooju ndey.
Ba léegi day dem. Fu ko fu ba léegi soxna si.
Mi ngi xeet la waat. Ndok ndok.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Kon nag Waaw, dëgg la, waaw.
mun maa wax ci ñoom.
Waaye nag fi ngay tëjee rek ci mbusoobe mooy soxna Jaara mooy coslaay suñ ci saayir, waaye mujjantal bi tamit Cheikh Mbacke Bousso moo ko Dugg ci indi ko fii ci Touba.
Moo ko taxawee.
Taxawee ko.
Sëñ Mbacke Bousso bi sëñ Mourou Fa ndee Seexal Xadim fii sëñ Mbacke ko taxawee.
Kon Bousso mooy tàmbali gi, mooy tëcce gi. Kon nag loolu doy na commentaire.
Te soxna Awa Bousso mii nga xëy. Sëñ foofu la woote màggal gi. Sëriñ Touba ne lu ma mënal góor ñi mënal na ko jigéen ñi.
Muy soxna Awa Bousso.
Soxna Awa Bousso.
Kon daal ñu ngi ci Bousso bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.